Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ayca Mouhamadou Diouf, defe naa élément bi ñu mujjee jàpp dina mooy Imam Dramé. Wax nañu nag ci dal yi nga xam ni Khalifa Ndiaye mi ngi koy dal ci Sonko lépp. Nee nañ da ab xaalis lañ koy xëpp ngir mu dal ci Sonko. Raaj Modou.
Na leer, mënoon yow imaam nga, bu teyee nga wax li, bu subaa nga wax li, toog publiquement reconnaître ni yow da nga doon fen ci ab imam ak yonent bi li mu wax ci nit kuy fen, al muminu laa yakzibu, loolu yonent bi wax. Nga toog publiquement yaa ko waxal sa bopp, ñu teg la caméra yi, nga ni maa waxoon lii, waaye dama ko doon wax pour lu neex Ousmane Sonko. Man loolu rus naa ko, man musuma wax pour lu neex Ousmane Sonko, parce que bañ ne dañuy tànn Diomaye, dama leen ne d'accorduma ci, gëwuma Diomaye. Booba neexul Ousmane Sonko, mais loolu laa gëmoon. Imam Khalifa musta bokk Modab. Imam Khalifa Djibo Ka la àndaloon ba Djibo ko xewee, mu transhumé ci Idrissa Seck. Idrissa Seck ni moom murit la, mu xëy bakko. Bi mu jógee ci Idrissa Seck dem ci Barthélémy Dias, mook Barthélémy Dias ñu am ay jafe-jafe ci mbirum xaalis ci maire de Dakar. Barthélémy Dias dàq ko, mu ñëw di victimiser wu, làqatu ci ginnaaw Pastef ak Ousmane Sonko. Comme combat bi dafa laajoon ñu dajale ñi ñu am yëpp, man mii maa ko dugal ci groupe bu Modab. Du la génneel mukk carte membre bu mu jëndee Pastef, amul. Bi mu ñëwee ñu dugal ko, ma xam ni kii ay poste ko ñor ak ay privilège, man ci laa ko bàyyi ci biir, mais di ko contrôler. Bi ñuy soog a falu, déggoo ko mu wax, dañuy tekk. Bi mu demee ba xam ni xëy na affaire bi li mu yaakaaroon mooy ñëw pàccoo ak séddoo, gisu ko foofu, ci la commencé takk rajo yi di chantage nit ñi, commencé di attaquer Sonko. Modab ci la jël ay responsabilités am, génne ko ci kuréel gi. Yaa ngi dégg, lii mooy le vrai information. Mu ngi ci réew mi, man maa ngi ci réew mi. Bu ko neexee mu ñëw ñu toog, mu wax jox ma, ma wax jox ko, man làqatu terrain neutre. Kon dafa baax ñu xam ni Imam Khalifa Ndiaye musta xeex pour ay principe. Ñun bi ñuy dugg ci xeex bi, dugg ñu ci woon pour man bu doon ay poste ma dem ca Macky Sall mu jox ma ko.
Fu mu bëgg yóbbu?
Moom moo comprendre ñun combat bi ñu doon xeex. Ñun ay principe lañ doon xeex ak lu développé réew mi. Moom nag comme ay poste ko taxoon a jóg, bi mu ñëwee amul ay poste, mu takk rajo yi. Fee mu jëm tey, nga xam ne seen mouvement boobu dafa baax ngeen xam Mimi Touré nekk ci ginnaaw mouvement bi. Mouvement boobu leen Diomaye joxul ay poste, ñoom ñooy takkaat rajo yi di ko attaqué te yàggatu, parce que xeexuñu ngir principe, dañuy xeex pour bokk. C'est très important, te li ma wax nii noté leen ko. Bis dina ñëw ngeen ni imam waxoon na ko. Fi mu ne dañoo jàpp ni comme xaalis dañuy séddoo xaalis, te jàpp naa ni réew mi ku ko xam économiquement, xaalis bu ñuy séddoo amu fi. Yaa ngi dégg, di nga gis léegi ñu commencé poñante, commencé saagante.
Voilà, mi ngi noonu. Jërëjëf Assane. Kon mi ngi noonu. La ci gën a doy waar nag, li ñëpp Sénégal yëpp di séentu moom mooy ala kulli xaal na gaa ñi bind teg ñoom ak Mimi Touré moom dinañ xuloo léegi, dinañ xeexaat. Ndax Yàlla, man damaa bokk ci ñi gëm ne Yàlla taxu leen di xeex, ndax li fi jaar lépp. Moom nag imaam loolu la dëggal, waaye nag ñun liñ ci xamul woon, xibaar bi ñu ci amul woon mooy xaalis bi ñu koy jox. Waaw, xamoon ne man moom xamoon naa ne moom ku gëmul dara la moom. Waaye moom xaalis bi ñu koy jox moom laa musul woon a naaneem ndox. Ndeke yow ab xaalis lañ koy jox, bu ñu sukkandikoo ci imaam mu di ko joxe.
Waa, ñoo xam de, man de saa bi ñoo xam ne nañu xuloog.
Bu la ci deret laal daal.
Waaw, man daal président Bassirou daal laay bañ ñu xuloog moom, mais à part président Bassirou moom.
Ah, moom mii bu la neexee ñu xuloo.
Bu leen neexee ñu xuloog mi tojantey bopp, ñoo xam.
Xam ngeen ci lañ jëm.
Waxante te lu ñaaw yu ñaaw yi audio te ñu génne audio yeeg yëpp.
Te danañ ca àgg.
Ah, mën nañ saa àgg de, man de buñ sa àggee ma jël, sama yoon nekku si, waaw.
Ndax Yàlla boolewu leen.
Ah, man daal sama yoon nekku si son yi.
Waaye nag ki nga xamante ni mooy am Dramé. Oustaz. Li mu wax ci imam bi dafa am solo.
Imam ban?
Imam bi nga xam ne dafa taxaw publiquement ni dama doon fen.
Waaw.
Mu ni tey moom jàng na ni li Yàlla wax ci kuy fen. Kon nag mu wurutoon a yam si rek racadré ko wala muy kii ñoom imam Babacar Sylla ak Al Amin Dramé ak ñoom oustaz Mbacke Sylla ak maanaam oustaz yi nekk Sénégal yëpp dañoo war a daje ñu woo ko mu ñëw ñu tuubal ñu tuubloo ko.
Xalifa.
Waaw, mu tuubal lislaam ji ak oustaz ki nga xamante ni oustaz yëpp rek maam bu tuubee ba xamee xamal leen ni kii kat lii du lislaam. Maam li mu def du lislaam quoi, ndax it bu fekkee ñun suñ diine nee nañu maam ku si nekk ku si bokk doo fen.
Waaw.
Moom mu bokk si ñuy jàngale loolu. Mu daal di.
Wallaay.
Kon ñenn ñi nga xam ne ñoo suivre suñ diine ji boo war a ñëw tuub dugg suñ diine ji. Dañ naan waa diine ji lan moo tax ñoom ñu wax lii ba pare di ko def. Ndax kii kat day tuubal, xanaa normalement war naa tuubal kenn ku dugg si lislaam. Moom fekkee tuubaloon na kenn kooka war naa mën a dem tuubal yeeslu jiwaat si keneen. Pour mu dugale ko, ndax wax dëgg Yàlla ginnaaw nee na lii diine ji da koy tere waru ko woon a def. Tey li nga waxoon keroog rek maam lii lépp li ko waral rek mooy bañ Ousmane Sonko.
Waaw.
Bu fekkoon ni nag nit ki day wax pour ay principe wala muy wax gis-gisam wala muy wax tolluwaayam, yaakaar naa du nappaaje boppam, sarxe boppam, wax ba pare ni wallaay la ma doon wax dara amu ci.
Est-ce que
Waaw, loolu moom nappaaje boppam gi mu nappaaje boppam daal wax dëgg Yàlla.
Sam sa bopp ci pénc bi.
Waaw, mett na trop. Man may puus ba gis vidéo am damay am kersa, ma gaaw puusaat.
Yow sa yoon newut.
Sama yoon nekku si, mais dama rus, damay am kersa. Kon man yaakaar naa ne pour ma joxati ko loxo dana jafe.
Moom.
Waaw, pour ma gis ko nuyu ko.
Ndeysaan.
Non, dama koy rus ndax man mënu seetaan.
Daa mel ni ndeysaan ku ñu xamul nag keroog bi muy dem ci télé nee na waaw télé boobu jàkkaarloog Walfadjri te keroog bañ ko dàqee Kër Massar defe naa yaa ko dalaloon. Ba mu ñëwee solution la ñëw seetlu si.
Waaw, dafay ñëw waaw.
Waaw, te ba muy wax keroog daa mel ni ko nee na télé boobu jàkkaarloog Walfadjri télé saa njóogu bi mel ni ku ñu xamut. Te daawul jóg ci di woote naan kañ laay ñëw.
Moom kay sun waay la wax dëgg Yàlla. Maam kay maam bi muy nag sun waay nag moom amutoon benn problème, diine ju set wecc. Wax ju leer nañ wax dëgg Yàlla. Mais kay xanaa bi ñu bàyyee kay da tàmbali dugg si wax lu dul dëgg yi, waaye laataam bi ànd ak ñun moom wax dëgg Yàlla musta wax lu dul dëgg si ñun.
Dëgg
wax dëgg Yàlla li mu mas a wax si ñun lépp kenn du ko dindi.
Wallaay
wax dëgg Yàlla Ousmane Sonko ji wow koŋ, diine ji wow koŋ, njub gu wow koŋ. Damaa xamul nag lu ko soppi si diggante bi.
Dëgg la.
Waaw, kon na moytu télé yooyu muy dem, ndax télé yaa ko dugal si muy wax lu dul dëgg, télé yaa ko dugal si muy indi mbañeel, télé yaa ko dugal si muy lijjanti boppam, télé yaa ko dugal si muy wax ba pare naan dama doon fen. Loolu lépp télé yaa ko si dugal. Na dellu si dem si télé yi nga xamante ni xam nañ li ñu war a wax ak ndax lii bu ko waxoon solution dinañ ne ko imaam nañ dagg lii.
Waaw.
Ndax lii su génnee.
Non, bu ko waxoon kay du jàll.
Waaw, bu génnee day juri polémique te baaxut te oustaz nga waroo fen. Dindi ko mu ñu dindi ko.
Mais nag ñoom daa mel seen wax yi léegi fële télé bële set lañ koy waxee.
Moo tax de.
Waaw.
Sëñ Saliou maam fu la daw.
Waaw, télé boobu moom léegi kuy saaga Fa nga koy saaga, Fa ngay waxee lu ñaaw.
lu mu gën a garaaw rek. lu mu gën a garaaw moo leen gënal. Waaw, lu mu gën a garaaw rek moo
Am na ñaar ñu fa nekk, Maram ak Birane. Ku jigéen ki Maram des fois mooy invité ñenn ñi, Birane des fois mooy invité ñenn ñi.
Ku gën a dansiré nag, ku jigéen ki gën a dansiré de. Mais wax na dëgg de, wax na dëgg de. Ku nangu sawaay ñun, ku nangu ñu lay def loo yenn yi di la manipuler. Ah, nangu rek ñu manipuler la wax dëgg Yàlla. Ñu ngi nuyu maam Makhtar Gueye nag di ko laaj fu mu mbiram yi toll.
Mbirum doomam.
Makhtar Gueye waaw. Loo ci dégg?
Doom ji. Doom ji combat boobu de sama xarit ndeysaan oustaz maa ngi koy nuyu, oustaz Makhtar Sarr ak Xuru Xara. Dafa mel daal ñooy avocat am.
Ñooy avocat
Ñu ngi naa nee nañ gars yi nag waaw gis naa ñu koy layal. Sama xarit oustaz Matar xam nga moom ndeysaan dafa baax jàng diine bëgg sutura.
Ñu koy layal.
Oustaz waaw gis naa mu koy layal.
Am dee waruñu ko layal.
Waaw oustaz Matar macha Allah. Non, dafa bëgg wax rek gars yi bu ñu paree.
L'affaire Ndiaga Seck.
Waaw oustaz.
Lu tax layal luñ.
Bàyyil noonu oustaz diine la jàng daa war di rafetal. Day rafetal as
Ah, bu fekkee kon moom diine oustaz Ndiaye mi.
Déedéet, Matar Sarr bu ko booleeg Ndiaye Non, non, non.
xool rek terrain bu Terrain la de.
Matar moom
Oustaz Ndiaye terrain la te ñoom ñëpp teg nañ seen benn tànk ci terrain.
Non, Matar moom du dugg fii.
Ah, na arrière benn tànk.
Matar daal mën ngeen a ñàkk a déggoo nag waaye kàcc yi kii di def moom Matar du ko def moom. Waaw, Matar moom Non, mais bokkul foofu.
terrain daal la fi ne terrain oustaz yi ubbeeku. Terrain oustaz yi moom ubbeeku.
Non, Matar moom mën naa dal sa kaw waaye nag yii oustaz def moom jomb na.
Léegi oustaz lu ko yóbbu lii soxor.
Mais Matar bokkul foofu.
Waaw, xam naa bokku fa kay.
Waaw.
Mais dama ni terrain la boo xamante ni ku ni mën nga faa dugg.
Ah, soxor.
Waaw, soxor ak ko yóbbee.
Jërëjëf Alaaji. Mu mel ni ñoom oustaz yëpp daf mel ni am na lu leen naqari donte ne mënuñu koo wax. Tey bu doon tribunal bu am ci wàllum sariya wala islam moom imam dañ koy duma.
Waaw.
Te dañuy dindi mbalaanu kiir, maanaam dañuy simmi mbalaanu kiiraay mi mu am ci diine. Dootul jiite.
Jenn juma, dootul waaraate, dootul tudd doom. Benn activité wu sariya bu ñuy jiitee mbooloo dootu ko def. Waaye tey ji nag mi ngi fi moroom oustaz mi ñu ngi wax. Waaye lii surprise bi ñu am te ñu fooguñu woon am na ci. Mooy oustaz nee na dañ koy jox xaalis muy dal ci Sonko.
Waaw, sooy man de wax dëgg fa Yàlla, imam bi moom li mu wax benn maye rek laa daan dégg benn dof wax, ñu ne dof bi moo ko wax. Dof bi dane weer waa ngi ne, waa ji ne waaw weer waa ngi ne, dof bi ne ko man de damay fen.
Bi waaj ne ma nga ne dof benn ko.
Dof bi ne ko man de damay fen.
Ba di ko diglu.
Waaw, xam nga loolu ci maye rek laa ko mës a dégg. Ke ni nit nag buñ jógee mbir mi ci koo xam dañ ne xelam neexut moo waxoon loolu. Moom moo mës a wax loolu. Même bi ñuy def sax di caricaturer pour ñoom nit ku taxaw wax ni damay fen, loolu ki koy def warta nekk ku ànd ak xelam. Léegi nag bu mbir mi tuxoo ba dal ci imaam mu naan man de damay fen, ak léegi dugal ñu ci ay yére naan ba ma solee yére bee, ba ma solee yére bee. Kon donc bu solee yére bu mel noonu moom lu mu waxati moom yóbbu def très attention ci wax yi, parce que ci yére yi la wax ji di basé wu.
Waaw.
Xam nga loolu mu wax noonu nga xamante ni moom la imaam bi wax ni waaw, xam nga mënee su ko weddi. Mënee suta weddi loolu. Parce que mënuñu nangu koo xam ni, mënuñu koo xam ni fu ne dem na fa, gis nañ ko ci wetu yaayu Sonko, fu ne mu dem fa.
Waaw, capp na fa de.
Fu ne capp na fa, ah, fu ne taxaw na fa di wax ci nit ki ay wax.
Wallaay.
Yoo xamante ni bi wax yu kii la baax. Nga bëgg a xëy xëy ñëw di wax ci nit ki wax yu bon.
Wallaay, li mu wax ci jomaay mi rek.
Waaw.
Waaw, wallaay.
Comprendre nga ñëwaat daa dee wax ci nit ki wax yu bon. Maanaam war na am lu sabab li tax nga soppeeku. War na am lu ko sabab.
Oui.
Parce que man moom mënuma wax nii dañ koy jox. Parce que wuuruma. Mais li imam bi Dramé wax kenn mënu koo dàq ci wax ji.
Waaw, dëgg looy tegandi
Parce que da ngay xam ni lan lay wut. Te parce que gis naa ñi àndoon ak Bart tamit di nettali ci moom ci lu jëm ci wàllu xaalis. Ni mu ci daan doxalee.
Ok.
Ak jàkk
Am na ñu koy tuumaal nañ ko sax ci lu jëm ci wàllu ay joxe enveloppe nangam.
Ah waaw.
Nangam am ci.
Waaw, wax na ko moom, wax na ko sax, nee na maam.
Waaw.
Daa am ko sosal ni ko buñ ko mësaan jox enveloppe 250 000, bu demee da koy xëtt.
Waaw.
Jël 200 000 yi, nee na def fa 10 000 yi, nee na kookoo ñeme Yàlla, nee daa am ko sosal.
Waaw.
Bu ko parti mësaan jox.
Dégg naa kooku.
Kon yàgg Moom yàgg naa xaalis.
Moo ko waxal boppam. Moom moo ko waxal boppam, moom mooy waxal boppam de.
Waaw, non, man dégg naa sax kooku. Benn femme Gis naa benn femme ci internet muy expliquer yenn yi nga xamante ni bii mi ngi koy loolu.
kooku waxoon ko, waaw. Nee na Nabou la.
Kon donc boo jëlee li imam Dramé wax, jël li kooku wax Maanaam da ngay gis rapport am ak xaalis.
ak moom li mu wax.
Moom ngay indiwaat.
Ak jàkka ja.
Da ngay indiwaat rapport am ak xaalisam. Xaalis, waaw, jàkka ja defe naa ni tamit xaalis day ñëwaat.
Oui.
Maanaam rapport am ak xaalis.
Waaw, ba pare imam bi nee na ko demal liggéey. Kon su ma su ko moom daa bëgg wax Sénégal ni amul métier.
Waaw.
Nee na ko daal demal wuti métier, demal liggéey.
Ah, xam nga prensaay yu mel noonu mooy tax ngay def yenn, maanaam nangoo liggéey bëgg a tedd. Loolu aussi tamit mën na dugal ci nit lu ne.
Dëgg la.
Comprendre maanaam yii yëpp di leen dal nii lenn rek la. Gis nga Assane, wallaay nit mën na contre Ousmane Sonko bañ a ànd ak moom ci ngëm-ngëm, jàpp ni sax li Ousmane Sonko def bokkut ak moom gis-gis, mais du yegg fenn fi. Parce que di xëtt di yegg fenn fi, loolu jàpp naa ni dafa am yeneen yu nekk ci ginnaaw. Te it ki ñu wax ne moo koy loolu, boo ko xoolee moom it ay doxalinam, bëgg na kuy wax Ousmane Sonko wax ju ñaaw.
Ki ko dalal.
Parce que bul fàtte ne taxaw na fii ne Abdourahmane Diouf fi nga koy daaj, fi nga koy daaj dafay saf, dafay kii Dee ko daaj, xaw ma yooyu nga xamante ni moom la.
nee ko fa saf, day saf sap.
Ni nga koy xaw ma Waaw, daaj ko, dee ko daaj.
Dee ko fa daaj, day saf sap. Day saf sap. Waaw,
Procès bar daal ne naan daaj daaj, comprendre nga?
Dëgg dëgg.
Dee ko daaj fu muy saf saf. Xam nga saf saf boo xamante ni bii li ngeen di wax, xam nga lan moo saf saf?
Day mujj xat
Mooy ki ñëw taxaw wax dëgg goo xam ni sénégalais yëpp xam nañ ni lii dëgg la. Looloo saf. Looloo saf sénégalais yi. Maanaam ma ñëw di xas Assane amut solo, mais ma wax Assane loo xam ne dëgg gu wér péng la, nga xam ne Assane mënu koo dindi, loolu moo am solo. Parce que looloo tax fitna googu, gis nga bi ko xale yi jëlee, nga ne ko saa fitna, ñu ne la mooy fitnaal ñi jubati.
Oui.
Comprendre nga? Parce que fitna la ci ñu jubadi.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Sàcc buy sàcc, ki koy gis naan wooy fitna la, wala ki nga xam ne njort na ni mën na koo gis, fitna la ci moom.
Fitna la ci moom, dëgg la.
Ñu ngi wax rek ne sàcc ba doon sàcc, bi muy dugg ci kër gi romb kuur, gisoon kuur gi, gisatu ko. Kuur ga fitnaal na ko.
Jël kuur gi, waaw.
Parce que léegi fu kuur ga ne, yooyu yëpp fitna la boo xamante ni kii na ko.
Bi mu ñëwee gisut kuur.
Waaw.
Am na fitna.
Am na fitna. Parce que romboon na fi ak kuur.
Rombaat.
Léegi fan la kuur gi ne?
Waaw, itamit ñi daan jël alal juñ moom.
Waaw.
Bi ñu amatul fuñ ko jëlee.
Waaw.
Ak yi taxaw am nañ fitna.
Waaw, am na. Xam nga sa ci kii Ousmane Sonko moom, waa ji waajooju nag boo ci gën a neex quoi. Xam nga kooku moom, wax dëgg fa Yàlla, waaj Yàlla waaj ñëpp moom, affaire bi dafa mel comme butéel quoi. Ousmane mooy butéel, il faut ñu tëbal ko pëp.
Yooyu tëbal pëlal kubéer gi.
Il faut ñu tëbal ko, dindi kubéer gi.
Waaw.
Waaw, Ousmane dafa bu dee Ousmane dafa bloqué lépp, lépp la bloqué quoi. Il faut ñu dindi kubéer gi quoi. Affaire comme butéel. Mais wax na dëgg.
Waaw, dëgg de.
Mooy yi nga xamante ni bi tey yu muntoon a nekk yëpp, parce que bi Ousmane Sonko tamit nga gis fawee gi ñuy fawee yéegi, ñu naan xaalis dugal fii, def lii, def lii, mun nga ko commencé gis.
D'accord.
Mais yooyu ci bi Ousmane Sonko nekkee ci yëf yi, mi ngi doon sàmmal Sénégalais yi seen alal.
Macha Allah. Jërëjëf.
Voilà.
Jërëjëf Alaaji Sanjoogu, jërëjëf Baye Assane Mesre. Ci kanam tuuti nag, incha Allah, bu di set.